Kër gu nekk, société bu nekk ak mujtama bu ne, mbedd mi sax dafa fekk ñoo xam ne lu mooy seen liggéey. Léegi nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yar nit ñi ba ci nguur gi, government bi am nañ ci cër. Ñoom nga xam ne ñoom tamit am na lu ñu war a yaree nit ñi. Léegi nag nga soog am rabbul bayt. Xam moo tax bi la woykat bi daal la fa ida kaana rabbul bayt bi du fi daariba fa chimatu ahlul bayti raqs.
Kulluhum raqsa, wallaay wallaay ndeysaan.
Gis nga su fekkee dañ dem ba nga xam ne kii borom kër gi mooy jël tamaak sabar di dëgg, ah kon léegi waa kër gi dañuy fecci.
Loolu rek la. Xale yi fecc rek la ñuy xam. Waaw.
Léegi nag moo tax boo xoolee léegi nga toog ci jamono ñu toll nii, ngay gis léeg-léeg ci status yi wala ci lu mel ne que ci WhatsApp bi, gis comme réewum tubaab bi seen xale yi ñu nekk di mathématique, defar ay télé ak ay rajo ak yooyu, ñoom ñu ngi yar seen doom ci développement àdduna bi. Ñun ñu jël suñu xale yi lañ jàngal fecc. Te fi nga toog jël benn xale Gambie wala benn xale Sénégal nekk ci télé bi fecc fecc moo xam ne da ngay yéemu sax kii maanaam kañ la jàngal ak kañ la ko mokkal. Nga toog ñu wan la benn xale boo xam ne xale tubaab moom ngaa seen mu defaree rajo wala mu ngay seen mu defaree télé wala mu defaree montoor. Soo waaw ci métier pour mu teel a nekk koo xam ne dafay teel a man boppam, teel a xam ne man mi ku am njëriñ laa ci àdduna bi, nekkuma nit koo xam ne damaa suufee, maanaam Yàlla indiwuma fi rek pour ma nekk lekk naan.
Maanaam kooku ñu ngi koy yar ci métier.
Su ma xalee gi yàgg yëpp terewul tamit damay ànd ak xel. Te boo seetloo toujours yarekat Yàlla du koy def mag, xale lay nekk.
Ñu ne fii dañ jàpp ne mooy ku weex tar la war a doon béjjaaw, sikkiñ bu gudd.
Waaw ñu ne waaw ñu ne foog ne maanaam yarekat déedéet déedéet, loolu Yàlla bokk ci li maye ci àdduna. Soo seetee àdduna bi yëpp dem na ba ci namaasi ji madaarisu tarbawi ne soo fa demee ñëpp ay xale leen. Kenn nga ciy fekk ne mu nekk mag mooy Uwaysul Qarani. Uwaysul Qarani moom mën nga ñëw fekk mu nekk koo xam ne ma parce que kooku xam la, dégg nga, nubuwa mu nekk loo xam ne tey waaye ñoom Omar ibn Abdul Aziz, ñoom Omar ibn Xattaab ak saxaaba yi jëm ci suuf, dégg nga, ñu ñëpp boo xoolee ay xale leen ci côté yar bi nga xam ne yént bi yaroon na leen ko, ñu dund ci am moom ba tey ji ñoom loolu continue dox. Tey dem na ba ci loolu ay binañ ci ay école yoo xam ne amul diplôme, école boo xam ne dañ ci jàngee ba génn ci doo am benn shahada, waaye foo taxaw wax ñu xam ne kii li mu wax xam-xam la. Te boo taxawee seen melokaan rek dafa am lu ñu jàngee ci yow, ci sa waxin, sa doxalin, sa jëfin. Kon loolu bekk na ci nga xam ne ni maanaam murabbi bi njëkk a war ci wayjur bi moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla nattu mu nekk koo xam ne mooy takki soxna indi ci moom nag la Yàlla jaarale ci gañoom doom war faa sosoo, ndax jigéen a jigéen kese doom du fa nekk.
Doon judd.
Waaye Yàlla na ko nag kon nag yow nag njaboot ci yow lay bàyyee ko comme que doba ci moom la bàyyee ko nag daf ko ci teg ay masuuliya na ko nag doom yi su juddoo lii bokk na ci responsable njëkk war mooy nga tànn ko tur bu baax, gannaaw boo tànn yaay ju baax ba pare su tur ba baaxee ba dem ba mat a jàng dalal ko. Gis nga de, kon Yàlla ne ma dama nga yare ko jàngaloo ko. Kon nga gis ne kon ndeke de jàng day yar nit. Moo taxoon benn mag bu baax doon wax ne jàng leen ngir ngeen def nit ñi nekk di ay nit. Loolu Mawlana Cheikh Ibrahima wax na ko. Kon nga gis ne nit ki su jàngut pour mu def nit ñi nekk nit du yomb, waaye nag mu rab bi nag mën naa yare te du jàng. Loolu Yàlla koy maye. Moo tax maanaam duhut nag ku bugg am ko, xikma la bu Yàlla may nit.
Maanaam jàng ba yee téere yi taxutam nekk murabbi.
Taxu nga mën a yare, ndax nit jàng na fi ba kii waaye moo fi dàq saaga, dàq fee xuloo, dàq fee xaste. Waaw, dama koy wax toujours nit ñi ma tey si mbokk yi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi jàng, ku ci dem ñëw rek wa man habba wa dabba rek ñu commencé ñu ne waaw kii moo alim kabir, docteur fulaan, docteur nangam.
Waaw wallaay.
Te yow foo toll yaa ngi xas sa morom baay. Lu tax mooy dañ la yarut.
Ba di jëw ñi dee.
Waaw, xam nga moom la mag ñi benn mag waxoon, sama benn papa hakim la ñu koy xaraka Caam an nujum islam yi ndëkk ci Kaolack, mu ne xam-xam dalay mosal musal la.
Macha allah.
Waaw, xam-xam dalay mosal musal la. Su la musalul rek dafay nekk xom-xom. Maa ñu ne ci àll bi xam na li xom-xom, benn saaru gàcc bu ndaw la nekk am ay dëkk di la jam léegi-léegi.
Koom-koom.
Loolu nag mu nekk mbir moo xam ne kuy jàng ku ne war nga cee bàyyi xel, kuy jàng ku ne war nga cee bàyyi xel. Moo tax toujours nit ki su fekkee yow Yàlla mel la xam-xam, da nga war a nekk koo xam ne nii misaal, maanaam roy waay xudwa ngay nekk. Parce que ba Alxuraan ne innama yaxsha Allah min ibadi al ulama, li tax mooy yow yaa gis ki jàng lii defar àdduna, yaa ki jàng lii tax doomu adama jëriñu ci àllaaxira.
Wala
Parce que ñaari kàddu yi ma la wax nii, jëriñ àdduna ak lii jëriñ ci àllaaxira, bokk na ci nataa'ij murabbi, ci nataa'ij yi mooy nga nekk koo xam ne da ngay am lan ci laa jaani bay, mooy lan ad-dunya wal axira, mooy da ngay am an najaatu ci ñaari fànn yëpp, am ay natija ci àdduna, aywa, am natija ci àllaaxira bil ilmi wa man araada aywa tam mu ngi noonu.
li imam Ahmad waxoon rek, man araada dunya fa alayhi bil ilm, wa man araada al axirata fa alayhi bil ilm, wa man araadahuma fa alayhi bil ilm.
Kon nga gis na kon loolu yëpp mbir la yoo xam ne Yàlla ko njëkk a jaarale ci wayjur bi. Jàng naa ci benn kitaab ci Omar, jamonoy xilaafa Omar bu Xattaab, wayjur bi dafa am doom tudde ko tur woo xam ne tur wu ñàng la, tur bu ñaaw sax.
Ba pare yaru ko, ndax lam ko yaree mooy su xëyee jox ko xeet, lonkal ko buum gi, guttu ndox gi, jox ko nag wi ak xaj bi Acca ci xàll ba.
Na ko sàmme.
Maanaam nag wi saa bu jàddee yoon mu dóor. Lu ko jàngal. Bés ci bés yi rek baay ji jotee yaay ji ñuy xeex, ba baay ji attaqué doom ji rek bëgg a dóor rek kii yaay ji rek, doom ji jóg xëy na baay ji teg ci suuf dóor. Doo ko dóor yi métti métti, ku ko xàgg ci Omar na ko suma doom daf maa toroxal tey. Na ko lu xew? Na ko dama jotee yaay mu dóor ma. Mu ne ko ah, yow sa doom moo def loolu? Mu xoo ko ba ñëw, mu ne ko yow lu tax nga def lii? Mu ne ko ah, man lu laa xam di ku jàdd yoon ma dóor la. Gis nga de, xale moom noonu loolu ko bàyyam jàngal, ku jàdd yoon ma dóor la.
Léegi bàyyi ji yàdd na yoon mu teg ko si.
Jeex na, mu teg ko ci yoon. Omar na ko loolu mooy la? Mu ne ko heure bu ma xëyee daf may jox xet, jox ma nag wi ak xaj wi ak gutt.
Gutt.
Na ma saa wu nag wi jàddee dóoral. Kon gis na kon moo tax moom bu mu jàddee yoon ma dóor ko.
Moom baay ji def na ko murabbi te baay ji du murabbi.
Mu ngi noonu léegi, mu ngi noonu moom.
Léegi ba baay ji jàddee yoon mu teg
ko mu yar ko ci yoon. Léegi nag Omar na ko suxqan an ni wax waa ji, baay ji ko juri sori fii, parce que ndekete yow yaa yàq sa doom. Mu ne ko ñaareel ba kii wutalu ma yaay ju baax. Omar na ko subhanallah. Mu ne ko wallahi laaj ko su ma yaay defante rek la fa nekkee moom, xuloo rek, du ko wanal baat. Ñaareel ba man tuddee ma tur bu rafet. Xam nga lu ma tuddee? Mu ne ko sàkkaraay njugub.
Allahu akbar.
Njugub sàkkaraam bi, tur boo la ma tuddee man. Omar na ko looy wax ni? Mu ne ko loolu doy it de, ba ma matee ba léegi jàngaloo ma, mu ma bàyyi nii rek, lii rek laa xam.
Mu mel ni ñetti xaq yi waroon si diggante moom matulu si benn.
Kon ndekete murabbi bokk na ci bàyyi ci yar doomam, da ko tànn yaay ju baax benn. Su juddoo na ko tuta tur bu rafet, su paree mu jàngaloo ko, su matee mu kalaf mu takkal ko jabar.
Wàccoo moom.
Mu wàccoo moom. Léegi nag wàccoo moom googu nag, bala muy wàccoo moom day fekk ne teg na ko ci yoon wa. Jamono ji
Maanaam lii yëpp bàyyi mën na koo defal doom te du wàcceeg doom.
Te du wàccoo moom, parce que wàccoo bi mooy parce que soo ko takkalee jabar te yaroo ko, sëy ba du dem. Du dem, ndax moom day jàpp ne comme moom ni nga ko yaree noonu la yaree jabaram, sëy ba tas.
Su ko defee dóor a xeex.
Dóor a xeex, xuloo, xas, parce que loolu la bàyyam xam, ci loolu la ko yar. Waaye su gisee ne man mi kat sama papa bi ma indee fii yar ma.
Man da xam na loo xam ne ku yaru dana ko jomb.
Mu ngi noonu, parce que daf ko war a teg ci yoon, maan nii ngay waxee. Benn bokk na ci yar ba gën a gaaw, moom jamono ji mu nekkee yaay doom ji ci kër gi, gis na ni muy dundee yaayam.
Lu am solo la nag.
Waaw, gis na ni muy dundee yaayam. Moo tax ñun comme Gambie fii dañu am problème boobu, complexe, maanaam ci góor ak jigéen ñu am contact ci seen kanami njaboot. Complexe boobu yàq na suñu société bi.
Maanaam wàcc rek liggéey, sa jabar ñëw dagandu la.
Loolu sax kerse nañ ko.
sama nijaay wàcc na wala séeri sama séeri Wàcc na.
Kerse nañ ko. Maanaam fii Gambia mën naa ñi ci gën a bëri ñi sëy mooy farata, sëy farata. Mais ma ndox ma naan, jox ma lële kii rek, maanaam ñoom oda rek, suñ paree toog, kii toog fële, kii toog fi, maanaam Déedéet.
Te yooyu sa bokk doon ci sëy.
Te loolu jox ma li kaay def, li kaay def, lu yoon loolu soo waree see masuuliyat la. Waaye léegi yow war ngaa toog, xale bi toog léegi mu xool gis baayam yaayam jege toog, ah man su ma amee jëkkër nii lay def.
Léeg-léeg sa paa bi jël tànk yi teg si.
Teg ci kaw tànk yaay ji, mu koy bës, mu gis mu ne ah man tam su ma amee jëkkër dina ma defal lii. Parce que xale bi bi mu tolloo ci seen muraahaqa ci lay commencé di jàng maanaam jëkkër ak jabar nan lañ war a doxalee. Xoolal boo bàyyee xel soo nee ci kër xale yi fo dangay kii na man ma jëkkër, kii na man ma jabar, kii toggaañ, kii na ma toggaañ, demal marché. Liggéey def ci kër gi ñu ngi koy pratical. Te ci taarix jàng ne na Aïcha da daan toog wéet ni moom kee ñu fekk na ko Aïcha damal foo xale yi, looy toog fi yow kenn di beddee ko, dama nga toog nga foo, dama foo xale yi. Aïcha ne seen biir ñuy fos léegi taskam mu jël suuf si ne nañ ah affaire bi neex na. Gis nga mu ngi leen jàngal ne togg nii la, sëy nii la, ci biir fo mu ngi leen ci yeraale. Léegi am ku waxee ni ma ko déedéet nangam nii la ñuy waxee. Kon nga gis na kon Aïcha bi ñu wax naan xusu nisfa dinakum min hadil humayra, loolu yéen tamit daf ko naan appliqué ci yar xale yi. Dama nga toog ak xale yi nga foo ñoom, pas jublu ci fo ak fo goo xam ne foo bakkan lay doon, mooy mu jàngal leen suñ juumee mu leen doxee leen nii. Parce que yéen ba muy dem wanag di ànd ak xale di dem, muy taxaw ci wanag wi di dem tuur tànk ci biti, xale bi toog mu jël ab carton toog mu ngi koy jàngal booy toog nooy jonkone ak nooy jógee ak nooy simmeeti bi. Tey ji boo ko waxoon tey benn kër ne ko ànd la xale bi ngeen dem wanag, mu la yow xanaa da nga repp, da nga dof, man ki maa yóbbaa ci wanag wi, te ki gën ci xeet bi dem wanag ànd ak gune ak dem toog, gune gi taxaw di ko xool mu gis ni muy simmee ko, ni muy jonkone, ni muy jógee, da nga tëbee ji war a ko sim bam na lënk set nga soog a jonkon, da ngay simmi jonkonaale. Sooy jóg tam nii ngay jógee, bu fa ndox manqué nii ngay defee, xeetu garab gi, bant yi wala nangam nangam, xale bi jàngee ci loolu ko ba nga ko bind ci hadis wér ñëpp gis ko. Kon gis nga loolu mooy li nga xam ne mooy yar bi gën a gaaw ci wajur bi bu mu yar ko ak doomam.
Maanaam mu yarkat daal wartu nekk ko am complexe.
Déedéet.
Ci lépp lu baax.
Du ne ci man du ko def ci moom.
Parce que li nga wax nii mos naa dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon ko wax. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis màkk seen mag ñi dañ amoon complexe, jóg dem sebeni, toog si pénc mi jóg dem sebeni. Yonent bi benn bis daal dafa toog waxtaani dem ba neex la, Yonent bi ne ñaata ñaatam téye sat laam dem ba làq rek tuur ndox ñëw toogaat.
Gars yi ah ndegi lii dara nekku si. Gis nga ko fu nekk boobu mu ngi doon joxe darsu wane nit waroo mën a rëy boo soxlaa sa bopp pour dem Waaw.
Ba tey ci moom Cheikh Tidiane moom noonu. Suma toom dégg naa ci benn xikma bu ñu joxe. Mu ne bokk na ci yarekat li ñuy wax du gaaw a mer. Mu ne dafa ànd ak benn sëtam. Ñuy dox. Ñuy dox dox ba ci kanam. Xale bi am benn foos bu ubbeeku. Mu ne maam mu ne ko ah am na ku ngelawal de. Mu ne ko ah xam nga du man de. Mu ne ko ah xam nga de waaye ngelawal xeeñ na de. Mu ne mën a tekk. Mu ne ñu dox tuuti rek xale bi gis foos bi. Su ko baa ngi ubbeeku. Mu ne la maam hay affaire bi mooy xeeñ. Mu ne ko ah mu ne moom moo juum, moo turife boppam. Maanaam moo wax ba pare turife na. Mu ne boo su ma tuboon mbéj ko rek damay juum. Ba pare damay tax bu ëllëgee su gisatee luy lore du wax. Ndekete xale bi da nga koy bàyyi bu gisee dara loo xam lu ko jaaxal la bàyyi ko mu wax. Ci biir wax jooju ci nga koy tas maanaam ngay defar njuumteem ak xataam yi.
Comme li nga wax noonu, wax jooju li ma si gënoon a yéem mooy mu ne xale bi ba mu ko waxee loolu maanaam xale bi réew. Comme xam nga bu doon yenn xale yi mën nañ ko wax pare boole ko ree bëgg koo ji maam ji. Waaye mu ne maanaam aatifaam si boppam yaru na yaru goo xam ne xale bi wax na ko waaye daf ko wax ak sérieux.
Noonu nag.
Waaw, maa ngi fàttali ko
Kon loolu yëpp ngi noonu. Kon gis nga loolu yëpp dafay nekk mbir moo xam ne ni doom bi léegi mën nga ko yar ci fànn bu bëree bëri yoo xam ne ni du ci am benn njumte boo xam ne mën na cee.
Waaye léegi oustaz, gannaaw ma nga xam ne baay ji ñun xam nañ position bi mu war a taxaw pour yar. Léegi gannaaw moom ba mu defaree ba pare, yaay ji ban dawru la xamaan?
Xam nga
Comme ñun suñ société bi ni muy dundee, baay bu xëyee dafay dem liggéey. Am na si ñoo xam ne mën nañoo xëy su booba ngoon jot duñ xendu si kër gi, duñ xam li fiy xew. Kon foog naa ne yaay yi it xam nañ rôle bu rëy bu ñu war a doxal si li nga xam ne mooy société bi pour jagar ko ak yar gi nga xam ne moom la ñu war a taxaw pour dimbali si way jur.
Xam nga yaay ji balaa mën a yar day fekk na jëkkër ji yar na ko. Ci ne ko la ñuy tooñ waxtaan. Waaye suñu demee ba am doom noo fa noonu lañ ko war a def. Nga gësaale xel mi njëkk. Waratoo ba am doom da nga naan ko doom ji nii lañ ko yaree.
Sax mu rabbi yombut.
Loolu xataa la. War nga ne ko waaw yow soxna si tey suñu Yàlla mayoon doom, yan jéego lañ war a jël ci moom? Yow comme yaay, parce que man damay xëy dem, yaa fiy des. Yan façon taxawaay nga ci war taxaw? Moom dana la ñëw ne la man kat suma doom nii lay ko yaree, suma doom nangam, mu jox la ay xuttaam. Nga ne ko waaw, bokk na ci xutta yi nga wax ni yëpp bii ak bii ak bii ak bii baax na, waaye man bii moom suma sañoon boobu moom duñ ko def. Ah, nga ne ko waaw, parce que lu tax bii soo ko defee lii lay jural xale bi, bii soo ko defee lii lay jural xale bi, bii soo ko defee lii lay jural xale bi. Waaye yi la nga wax ni moom day tax xale bi nekk nit koo xam ne nii ku ñuy naw lay doon, ku ñuy fonk lay doon, da doon ba ci ni ngay sëyee moom sax.
Fan yii am na ko ma ko wax, may leen dafa am bis yoo xam ne boo demee si borom xam-xam yi dañuy tere ku si sëy ak soxna.
Waaw, loolu yëpp mu ngi ci.
Am ndaw su mu ne ah ma xam ne ni fu mu nekk nii société bi dañ soxla yu bëree bëri.
Xam nga tey rek maa ngi ko wax ne ñu ma ne ko ñun suñu waaraatekat yi waare ci télé yi, rajo yi, xam ne ñoom ñu tuddee ñoom ñooy yore, ñoom ñuy yar société bi, parce que ñoom fi mu ñoom la Yàlla dénk kàddu réew mi seen loxo. Su fekkee ñoom ñooy yar société bi, li yàqu ci kër yi lañ war defar njëkk ñuy wax li ci nguur gi ak li ci àddina bi. Parce que soo gisee yonent bi saa ba mu dikkee tàmbaliwul jàkk, daara la njëkkee jàngale ay at, soo génn ci daara ja soo ko dem ubbi jàkk. Kon nga gis ne kon ndekete yar dafa war a jiitu ci nit ki njëkk nga koy jox responsable. Ñun nag dañ lay jox responsable bi taw yar.
Man Toujours dama ko doon wax, mos naa ko wax benn programme, ma ne leen problème bi ñu am Gambie, conférence tumaranke wut fi, rajo yu borom xam-xam yi di wax ci waxee tumaranke wut fi, waaye li fi tumaranke mooy mawduwaat yi nga xam ne moom lañ soxla pour mu defar seen société, mawduwaat yooyu moo fi tumaranke.
moo tax lu bëri yàqu.
Ñun mawduwaat yi ñuy waxtaane mooy aqida, shirku, bidaa, kufru, fulaan fi naar, fulaan fi kada, fulaan fi kada, fulaan mubtadi, fulaan kada, ila axiri.
Waaw, xam nga loolu yëpp.
Waaye niiw na nga toog dégg kuy waxtaan si zakat, wala muy waxtaan si talaaq, wala muy waxtaan si li nga xam ne mooy nikah. Yii dafa jafe lool, rawatina nag muasharatu azawjiya.
Xam nga loolu mooy li ma la wax léegi rek, bàyyi ci kër gi yaay toog, man léegi dama toog fii di bëri sumay soxna dàqante ci kër gi, suma yaay toog. Ñu toog jot bi nii léegi mooy toog di dóorante dàqante, ñoom ñëpp teewante fii coqataanante. Xale yi ñu xool de eh papa billaay papa yow ñu affaire yi da ngaa sonal yaa boy. Man leen di wan ne àdduna nii la, bu leen fa ne jëkkër jabar da ngeen di meroo, kii toog fële kii toog fii. Parce que maa ngi yar xale bi ne ko ndekete boo demee ba dugg sa néegu sëy da nga war a kafa sa jëkkër.
da nga war a kaf ak sa jëkkër.
Mooy tax boo génnee mu yàkkamte nga ñibbisi. Yow góor itam boo nekk ci biir da nga yàkkamte ñibbi kër gi parce que am na loo fa bàyyi. Gis nga gis góor goo gis mu wàcc di taxawaalu kër mbedd mi rek, Xamal ne Moom ci boppam moo naqadil këram, moo jëfal këram.
fa mu jëm neexut.
Ndax ka murabbi tawaadu gu ma la waxoon, foo de tàmbalee mooy wàcce sa bopp.
Day dellu. Waaye lu nekk nga ne ñàkk fayda la.
Li ne toog naan toog di waxtaan jigéen ñu la yeb ci kër, loolu kër su bëri li jigéen su bëri, góor su bëri li muy toog ci kër ga dafay indi yabaate. Déedéet, loolu xataa la.
Te booy doxaat bëgg na toog moom lu bëri.
Mu ngi noonu man tey fi mu
Soo papa dafa ma soxla benn du ma ko fàtte. Mu ne ma jigéen soo koy bëgg te jotagoo si. Mu ne ma boo sañoon mbedd moo suubu da nga dajeeg moom.
ci wér.
Mu ne waaye biñ la ko xasee takkal ba jébbal ko, boo sañoon doo dox ci mbedd ba dajeeg moom.
Mu ngi noonu parce que
Mooy comme dellu la ci li nga wax, maanaam toog ak jigéen am ñoo xam ne dañ am complexe boobu. Jàpp ne tey man loolu passé naa loolu.
te loolu weesul kenn, ndax sang bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën.
Waaw.
Te dégg naa ci xista ne Omar bu Xattaab danaan def rek bu xëyee rek ñëw ci kër Yonent bi. Saa bu xëyee ñëw na bés nag Yonent bi xëy nag ne ci biir néeg bi, gars yi ne ci xale yi di fox tàccoo ko wër yooyu. Mu ne seytaane ba ci biir Yonent bi, moom Omar, seytaane bi ci biir Yonent bi ñëw fëgg bunt këng këng këng.
Allah akbar.
Yéen ne ko kookal la, mu ne ko man la mu ne ko bil, mu ne ko démb yoo la woon, al yawma lanaa. Waaw, démb yoo la waaye tey ñu ne la nga jégal ma. Omar na ko ñibbi.
Xam ne tey gars yi dañ soxla seen bopp.
Waaw, tey dañ soxla seen bopp. Maanaam dafa war léeg-léeg nga toog ak xale yi di fo ak ñoom, ndax su nee ba na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci moom da daan julli xale yi ci ay loosam du siggi fekk wàccuñ. Xoolal yar boobu
Waaw, dëgg dëgg. Loolu tawaadu la.
mu ngi jàngal saxaaba yi ne leen lii ngeen war a dund ak seeni doom te ñi ay sëtam leen. Suy julli ni muy maslaay xale yi ba julli gi di yàqu, te xale yi dañuy julli, te xale yi duñ bañ jumaa ja, parce que ku mu ci dóoroo nga daw jumaa ja.
Xale yi duñ mer.
Gis nga moo tax bés toog naa fii ci benn julli, ñu jullee fi benn niw ci suñu mbedd mi fii, parce que boobu jumaa ji dafa tooy. Ñu dem ba taxaw benn xale ñu buuri sàppare waaj na ko hey jaaral nii. Ma ne ko ah papa ba ko lii su fekkoon ne Yonent bi nii defoon kon tey ñun duñ jot ci hadis yi, duñu jot ci alquran. Xale yi ndaw ñu daan takk xare, Usaamatu bin Zayd ko dafa doon takk xare te 12 at lu teg li
Maanaam comme dëgg la loolu. Man maa ñëw fii ni boobu maa ngi xaw a nekk xale tuuti. Boobu am na jumaa ju ma doon jullee. Boo ma faagee kër dañ ma génne jumaa, ñu ne xale laa. Te maa ñëw fii mën naa mu kalaf.
ci lu wér. Comme jëmm ji ñuy xoolee loolu erreur la, erreur la boo xam ne ni parce que nu muwul gis mi ak nu mu aqli du benn.
Waaw, du benn. Déedéet, déedéet, déedéet.
Xel danay màgg te jëmm du màgg, jëmm dana màgg xel ma néew. Loolu nag société bi loolu lañ manqué.
Problème
Dem na ba tey fi ne boo solee xaftaanam bu ak kapaara ñu ne eh daal man fi mu ne ñu muy wax daal kenn xamul lu mu yem, ngir ne maa ngi sol xaftaan di sol koppati. Fekk na buñ taxoon ci yoon buñ doon xeex du ma la ko bàyyee, suñ doon daw du ma la ko bàyyee. Waaye li nga foog mooy comme que ci colaay gi colaay kilifa rek la, colaay nangam la, kon kii léegi nangam la. Sant Yàlla. Kon loolu xudwa la boo xam ne min sifaati murabbi.
te ñun fii dañu am benn problème oustaz, mooy lu ñuy tuddee ilmu nafs. Léeg-léeg da nga gis koo xam ne day tuddee boppam murabbi. Te foog naa murabbi moom mëntu nekk murabbi mukk te xamul ilmu nafs. Maanaam xamul lu ñuy tuddee ilmu nafs.
Xam mooy li ma la waxoon rek, xiba la boo xam ne Yàllaa koy may nit, du ne comme neex doon ko.
Moo koy maye waa. Waaye léegi ilmu nafs moom li ñuy jàng la wala maanaam te doo ko mën a kii tatbiq.
Xam nga mën nga koo jàng sax doo ko tatbiq, mën nga koo ñàkk jàng pare di ko appliquer, di ko jëfee. Tey waaw mu dal ci, dafay daw ci xiba ba.
Mu delluwaat ci mawhiba ba rek.
Xam nga tey suñu sëriñ si baax si fi nekkoon déggu la benn school bi ñu jaar, te li ñu am ca ilmu nafsi tey téere ilmu nafsi boo jàng fekk ko ca ñoom lañ dundee.
Déedéet, waaw.
Téere ilmu nafsi boo jàng fekk fa ne ñoom ñi ndekete li ñu dundee seen taalibe yi, loolu mooy li gaa yi doon wax. Dafa am benn at fanaa ñaar at ci gannaaw dama dem ci benn dawra, ñu ne jam u fas lay ni fii aanin waaxid, maanaam boole ñaari classe ci benn classe lañ jàngale at the same time.
Di leen jàngal. Time.
Ñu ne loolu xutta jadid la. Mu ne ko oustaz afwan, hada laysa xutta jadid.
Maanaam mu mel ni grade 12 ak grade 9 nga boole leen benn classe di leen jàngal.
Nga boole benn classe di leen jàngal, ñu ne lu xutta jadid, ma leen déedéet. Ma ne ko hada kaana qadim qabla al an, lii lu yàggoon la.
Majaalis yi wax.
Waaw, parce que ma ne ko boo demee ci daara yi njëkk ya dañ naa am benn néegu kirinti mu yaatu, nga fekk fa awal, thani ak thalisa yëpp, tabla fii, tabla fii, tabla fii. Oustaz bi bindal ñi ñuy copier muy saraal ñi le,
Waaw.
buy pare ci ñi le fekk ñi le ñu ngaa bind ñoom it. Su paree ma ko moom kenn dong mooy jàng classe yi. Te tey bëri na borom xam-xam bi taxaw fii di wax ci ko suuf ci lu nga jaar, ci daara yooyu nga jaar.
Manu ko. Waaw, waaw, dëgg dëgg. Waaw, waaw, dëgg dëgg.
Ma ko xatta antum bi anfusikum.
Waaw.
Mu ne ma sax kenn ci ñoom ne ko hada min ayna tarabba, maanaam xiriji Sénégal yi wala xiriji wala Soudan yi. Mu ne ko, mu ne ma anta ay xirij men, mu ne ko fi naa fi Gambia. Mu ne la la maa yumkin, yow boo du xiriji Soudan yi mën naa Misri yi wala feneen. Mu ne ko man de fii laa jànge, mosuma dem fenn, waaye dama leen wax ne li ngeen wax ne jadid la, dama leen wax ne lii qadim la, ndax suñ maam yi ci lii lañ jànge woon.
Qadima la.
Majlis ba soo demee lii fa nekkoon, benn sëriñ bi mooy la teg Laxdari ba ma nga àggee Xalil, soo paree ci Xalil ma ko min naxu ba ma nga àggee ci Alfiya, téere luxa boo indi ma ko moom fa, te moom kenn moo koy jàngale.
Waaw.
Te Te ñi toog yëpp ay différent talib, différent maanaam maalumaat leen, waaye ñëpp a ngi dégloo. Kon su ngeen ne jàmm fas lay ni fii anin waahid, man daa ko ma loo si Waaw, maanaam léegi ñu ngi bëgg a wax ne kon loolu Europe yi ni ñoo ko fi indi, mu nekk loo xam ne mooy gars yi Danemark yi yooyu, ma ko loolu nekk xuta jadida, loolu xadim la.
maanaam yusqa bi maa in waahid.
Léegi dañ ko sàccee si suñu maam yi, yóbbu ko denc ko ab diir, indil ñu ko, bu ñu ko joxe ne si un jadid, fekk nag loolu dafa nekk loo xam ne xadim la. Kon nga gis ne kon ndekete yar ci baay ji li responsable la muñ ci yaay ja, moom li ko war mooy ci doom ji mooy su koy nampal. Nampal bi ni ngay nampalee nii, comme nampal sa doom taxaw, war nga xam lu muy jeexital. Nampal sa doom du tëdd, war nga xam lu muy jeexital. Nampal sa doom di paccat ween bi ci kaw. Toujours dama koy wax jigéen ñi, bàyyi leen seen dagg yi ngeen di ñaw nii, tayit ndigg li ba mu tayit, soo waree nampal sa doom ñi ko génnee di paccat ween wi ci kaw. Parce que Yàlla ci xikmaam xam ne xakim yaani fii ma sunia, moom mooy ki xereñ ci lépp lu mu bind, dafa bàyyi ween mu yoore, lu tax nga aj ko? Kon pipe bi war a yoore, soo ko ajee, kon li xale bi soxla du ñëw. Loolu war a xam la, parce que Yàlla moo ko sëggal. Pourquoi nga siggiloo ko?
Comme boppi pompe bi tey nu muy boo ko toonoon du ñëw normal.
sëggee, ndox mi ñëw, ndox mi Day caret yi. Léegi nag xale bi day namp ba sonn suur, nga fan yaa ngi ko jox nag, parce que yow yaa dem jël sa système bi nga xaaj ko.
Lii de ñu bëri duñ ci bàyyi xel.
Li war a bàyyi xel la. Léegi nag jël loolu nag dem pël weer bi ci kaw nag, su ko nee raakol bi même waroon génnee, añ nga ko.
Ah, jigéen ñi boo leen waxee ñu ne ñu ngi si 2020.
Su subaa fekk na deret, léegi xale bi di namp deret nag, muy naqari xel, di feebar, biir bi daw, yëpp yaa ngi koy sol deret. Subaa nga pare na ko nampal nga, nampal naa ko, fekk namput. Soo ko compare ak ñi nga xam ne ñoom seen wen si suuf lañu jaar di nampal xale yi, xale yi ñooy gën a ñor, ñooy gën a muus, ñooy gën a dëgër, ñooy gën a wér. Tey société fi mu ne tey suñu jigéen ñooy marquage yi nga xam ne ñuy sol seen kaal yi rëy yi, ci suuf la ñuy jël nampal seen doom, yoor nampal.
yoor
Ñun nañu jël suñu jabar yi bàyyi ñu dagg ay takkit suñu ko di ko paccal ci kaw, xale bi du wér. Te léegi dama ko toujours nit ñi mën leen ci scientist wala ci xam-xam, maanaam ilmul ahya, ci ulum, soow mi soo ko demee ba ndax ratt ko ci naw yi, nga teg ko ci naaj wi, nga ñëw ay quelques yi fekk fa ay chemical wala ay jarasim yi fa dugg, mu soppeeku nekk maanaam soow. Loolu la ñuy wax puut ci luga, ci ilmu ahya, muy ulum. Loolu la ko def noonu ba tax mu nekk soow. Waaw, léegi ween bi nu mu chéré, meew ne ci nga bokk muy cap ci jant bi, di ko lakk, di ko jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam, ba meew ma ñor nekk soow. Xale bi su ko namp, lu muy namp? Soow lay namp.
So
Parce que lii da nga ko war na muur, da nga ko war na kooba, da nga ko war na fatt ba jant bi mu am benn ceeneer boo xam ne dafay jam di ko togg. Léegi yow na ko pàcc génn ko ci biti. Kon nag xale su demee ba soow moom woy nag, xale bi soo ko joxee maanaam bën bën yooyu, soow mënu faa génn. Subaa na leneen ndox moo fay génn moo xam ne du amul njëriñ ci xale bi. Kon nëbbal lii parce que dafa sensitif.
Macha Allah, macha Allah.
Kon loolu yëpp ci xeet la boo xam ne, ci xeetu yar la boo xam ne nii nit ki war na ca mën a jaar yaree ci doomam. Mooy parce que bi nga koy wàccee nii, yërmande gi ak sedd gi muy sedd ak li muy namp ci yow. Tey ngay faral di waxtaan ak moom, léeg-léeg mu bëgg a def ci dara nga tëb. Keroog dama koy wax xale yi ci school bi, man leen bokk na ci ñun ni ñu yaree ci kër yi. Ma waxoon la ne kaay jox ma lii sa doom, ñu ne fa diis doo ko ma bu ko hey yow lii attunu ko, nga ne ko doo bàyyi ko, demal indil ma ko. Xale su àggee dem taxaw xëcc mu oh mu diis, mu ne baba, mu ne ko indi ko rek, puus ko, puus ko. Xale bi di wata di wata ba ci naan mu ngi nii, day kontaan, da gis mu jubleet.
Nguur.
Ñu ngi ba léegi soo ne jox ma ko ni mën na taw ne hey xale bi attunu li, nga ne ko seetaan ko rek, da koy puus ba kamante la, yow sa doom bi ñor na de, yaa ko jàngal démb.
Macha Allah, xam naa oustaz, wax dëgg Yàlla barnaamij bi yaatu na loolu. Mawdu bi it mawdu bu am solo la. Te it foog naa ne nit mën na see def ay waxtu, te si waxtu du jeex, ndax tarbiya si boppam mooy nit. Waaw, doomu aadama suñ ko waxee, li tax ñuy wax doomu aadama piir mooy tarbiya. Moo tax mawdu bi nekk loo xam ne lu xama xam solo la, lu yaatu la it. Foog naa ne génn guñ sa kër gi. Waaw, waaye su ko defee gannaaw gars yi dañuy wax ne lem du jiwu. Neex na lool nag, waaye loolu sax xam na la doy.
Ci lu wér.
Su ko defee wax dëgg Yàlla jotaay bi neex na loolu, te suñ sañoon nit du fi yem. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne télévision waxtu lay demee, te foog naa ne lañ ñu waxoon si lañ ñu mayoon si waxtu la sa des bëreetut. Kon su ko defee oustaz dañ koy sant rek, di ko gërëm, di ko mastahu coono it, waaye di ko jaajëfal si may gi nga xam ne may nañu ko si temps am. Ndax wax dëgg Yàlla yàgg na ñuy mébét pour dajeeg moom ngir xam xudura bi ko xam ne moom la ko Yàlla jox ak hikma gi ko Yàlla jox ak nim mën a yaree. Loolu taxoon ñu doon yàkkamti pour dajeeg moom. Ba tey jii la ko Yàlla dogal, mbokk yi, Di ñaan ñëpp nag jàpp si li nga xam ne mooy Sunrise TV, ndax Sunrise TV gi lil jamii la, maanaam ñëpp la fi Sunrise TV nekkal, rawatina réew mii di réewum Gambie, nga xam ne dañ ko bañ ba jël tur wi idaafa ko si Gambie, tuddee ko Sunrise TV Gambie. Kon su ko defee oustaz, Sunrise TV ngi nii, mbokki Sunrise TV ngi nii, liggéeykatam yaa ngi nii. Su ko defee yan kàddu ngay dénkaane mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan Sunrise TV si télé bii nga xam ne kenn si tullaabi yi nga xam ne ñooy daarisul arab yi ñoom ñoo sos lii? Te toujours ma wax ko, mosuma xam daarisul islamiye boo xam ne ni ibtikaar na lu mel nii Gambie, koo xam ne ni maanaam sos na li nga xam ne mooy média Gambie, yaani awwalu marra ñu gis ko muy Alaaji Ndimbalaan mii nga xam ne kenn la woon ci taalibe yi nga xam ne ñu ngi génnee si muassasatul Qura, génnee fële di Maat Cheikh Moustapha Lo, sos lii nga xam ne mooy Sunrise TV. Day bëgg nag lu rëy rëy si télé bi. Waaw, bëgg nag ngeen ñaanal télé bi fi ñu ko bëgg xàggalee mu xàgg ko fa, ndax dëgg Yàlla bëgg nañ bala ñooy dajexaat ak yow télé bi nekk loo xam ne dafay am broadcasting boo xam ne nii dafay nekk on air, ñëpp di ko seetaan comme ni yeneen télévision yi nga xam ne ñëppay toog seen kër jël seen remote toog di seetaan. Waaw, foofu lañ bëgg a àggale télé bi, te it ñu ngi koy ñaan Yàlla, te it di ko sàkku ngeen ñaanal ñu Yàlla si loolu noonu, incha Allahu taala. Sa kalima axira nga nuyu, nga tàggatoo mbokk yi, waaye it dénk ñi nga xam ne ñooy soppee Sunrise TV ñu yokk di daamu li nga xam ne mooy xanaat bii di xanaatu Sunrise TV. Kàddu yaa ngi noonu, fadilatu ustaas.
Ba tey rek ci télé bi nga xam ne ni yaa ko tudd nii, ci ba tey ci buntu tarbiya la. Ndax su fekkee ki ko jiite kenn la woon koo xam ne kuy doon yar la, kon dafa mel ni yar ba am results. Ndax dañ leen da wax naan la jàng leen, fiikum qudaat, fiikum fuqaha, fiikum nangam, fiikum nangam, fiikum, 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 Ila axiri.
ila axiri.
Léegi nag comme kooku su demee ba tey mu nekk ci maanaam ci koo xam ne kenn ci fiikum googu noonu taxaw, Yàlla may ko muy dox ci maanaam lépp lu jëm ci wàllu technologie ya, wàllu xanaat yi, loolu tam dañ koy sant Yàlla ci bunta tarbiya la. Kon dafa mel ni moom fañ ko doon yaree, aathaar bi dikk na. Aathaar bi mooy lan? Dañ nekkoon ci maydaan boo xam ne maanaam funuunu technique moo fa nekk. Technique yi fa nekkoon nag moom mooy kenn la ci nga xam ne ni mooy as li mu doon jàng ci côté boobu la xam-xam màcc. Léeg-léeg mooy gis fàllu dama koy tuutaroo. Tey kenn ci taalibe bi, alhamdulilah, soo demee ci côté bi la mun caa liggéey. Nga ñëw ci Alaaji, macha Allah, fekk ko ci côté bi liggéey. Noonu nga demee ci beneen boor, kapinte yaa ngi fa, weldamaan yaa ngi fa.
Maanaam mu mel ni ñoom fenloo nañ ñi nga xam ne dañoo waxoon ne daarisul islam yi Maanaam amuñ métier.
amul métier. Te loolu njumte la goo xam ne tey borom tey fi mel kii Alaaji mi li muy liggéey nii yëpp daf ci sàmmante sharia. Kon xam nga fi mel ni moom du ci nangu lépp loo xam ne luy tilimal deram la. Kon liñ la wax ne yarekat bi nag moytu na ko lépp loo xam ne dafay indi maanaam xuturatu yaani xaatima.
Xaatima.
Mu mbokk ca. Ñi muy ànd kazalika nafsi shay. Kon loolu benn ci xeetu tarbiya. Kon tarbiya gi nga ko yoroon, yar googu moo ko poussé moom ba tax mu mën a xalaat ne kon xaaral ma jéem a génnee idée bi, dem ko samp, seet lu ma ci Yàllay jox. Tam mu ci am yaakaar gu rëy na dana sotti. Ñu nit ñu am maanaam yéene gu rëy pour loolu sotti ba nga xam ne ëllëg ñëpp ci jëriñu. Te séntu nañ loolu, ndax lu tàmbali ñaareel jéego yi nga ko tàmbali dafa am lu mu lay jàngal. Ndax man lii dama dugg ci YouTube bi gis yenn muqaabalaat yi mel ni ki ñoom Xaadi Omar Seck, ñoom Cheikh Ousmane Dia, fan yii maa ngi ko gis mu taxaw ak moom, ak yow ak keneen ak keneen, dégg nga, ñoom Babacar Mbow, ñeneen. Yooyu dafa nekk loo xam ne dafay war a nekkoon nekkati lii mu ci yoon. Te ay mag newuñ fa, ñu fa ne ay ndaw. Kon li ma la waxoon ne bokk na ci xikma bi Yàlla mayee ci yarekat, ay ndaw lay jiital.
Lay jiital.
Kon ndekete moom fi mel nii right now boo xoolee ñi muy liggéey ay ndaw leen.
Waaw.
Mu ngi leen yar na su ngeen ma gisul ëllëg, tënku leen fii ba ngeen co doxee dem. Te mu ngi nekk ndaw ànd ak ñoom. Kon tawaadu ñëw na foofu. Su ko neexoon woon leen de affaire maa ko jiite nii ngeen doxalee, waaye nag mu ngi wàcce boppam. Te Alaaji, macha Allah, ñu ngi koy gërëm, rawat na yow mii xam mel leen ta ndax suñ xamante yéen rëccuñu ci dara. Bañ dalee ànd ba léegi lépp a ngi ci jàmm. Kon loolu xeetu yar la goo xam ne Yàllaa ko defoon suñu biir, ñu doon yarante. Dañ doon yarante de, nekku ñu leen doon yar de, ci yarante la nekkoon. Ndax léeg-léeg ustaas bi am nu ñëwee, taalibe bi am nu ko tontoo, mu yaroo ca. Léeg-léeg ustaas bi am xëyba bu ñëwee ak saxsiya wala ak benn xaraara ci classe bi, taalibe bi am tawaadu ak sukkoon bu dala dal, mu far rus. Tey ustaas bu ñëw ne tey su ma àggee tey grade nangam daan def nangam, xak ci fekk ñëpp a ko tatagal welcome, dootu defati. Yar nañ ko. Di seen noonu la mel. Kon ndekete yar dafa yaatu, dafa yaatu ci baay ji, ci ndey ji. Société bi nag li leen war mooy comme government bi rek.
Police yi lu muy bëri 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 taxu ñu mën a yar. Gis nga bokk na ci yar mooy indibaatu yenn turuq tarbiya. Turuq yi mooy tey yi nga xam ne yoon yi jaar pour mën a yar nit ñi, bokk na ci mbedd mi. Ñun nag bu njëkk ba, ñun suñ time, suñu mag buggaan a yar, baay du wax, yaay du wax. Kum neex yar doomi jàmbur. Léegi nag affaire bi moom yar gi kenn la. Government bi ñooy yar, ñooy dóor, ñooy saaga, ñooy xas. Moo tax li xew di xew. Ba kaso yu bëree la daara yi néew. Waaye su daara yi bëri woon, kaso yi néew. Cool yëpp loolu la. Kaso yi ñoo bëri, moo tax daara yi néew.
Mos naa ko wax ci sama benn programme si Rihabul Islam. Ma ne leen niw na nga dem si police station fekk fa daarisul islam yi. Maanaam koo xam ne jàng na ba tax ñu ne jàng na laa wax.
Da ko fekk.
Nga fekk ko mu def crime bu tax ñu teg ko. Waaw, loolu yombul.
Koo fekk rek mooy ki yaroo ci mbedd.
Kon bu daara yi bëri woon daal, ko say néew.
Dañuy néew. Te loolu la.
Waaye buñ xeexee daara yi, ko si
Kaso yi bëri na subaana léegi nag foog jarima bi bëri. Foog lii xew di xew. Kon ndekete société bi moom foo seen yaruwaay foofu la. Asaar yi nag bokk na ci nag ñi am mucc ci àdduna, na nga nekk koo xam ne da ngay am xusnul xaatima. Bokk na ci tamit maanaam sax dee dafay sedd. Murabbi bokk na ci natiija yi Yàlla may, sa mujj dafay nekk mujj gu neex. Dee ju rafet ngay dee. Dégg nga, nekk koo xam ne tam kuy am njëgg ngay doon fa kanam borom subhaanahu, parce que li nga ko defaral moo bëri. Kon lii yëpp bokk na ci li nga xam ne ni murabbi bu nekk war ngaa seetu yi, waaye ba ca gën a am solo nag mooy al amaanatu wal ixlaas. Waaw, murabbi bu nekk ñaar yi gën a am solo ci moom mooy al amaanatu wal ixlaas. Loolu rek mooy li tax nga am na.
Macha Allah.
Kon loolu mooy ñu leen di gërëm nag, di leen ñaan Yàlla télé bi yal na ko Yàlla def muy télé yi gën a siiw ci télé yi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yàlla may ko makaan boo xam ne makaan boppam lay doon ak mboolem ñu fay liggéey. Képp ku fa ne yal na nga jëriñu bay jëriñe.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla ibbi leen ci zahir ak ci baatin.
Amiin yaa rabbi.
May leen ci xam-xam boo xam ne ni bu leen di musal la ci lépp loo xam ne ayib la ci dundu àdduna.
Amiin yaa rabbi.
Ñuy ñaan Yàlla rek. Yàlla mi nga xam ne mooy kii maye te li muy maye du jeex. Yal nañu ci may bañ doyal. Yal nañ dem ba doyal, doo mën a doyal waaye yal nañ doyal. Doyal ga nag mooy dañuy dem mujj dañuy maanaam wàññi suñu bëgg-bëgg yi. Maanaam xam ne doylu ne lii mooy li ñu Yàlla sédd ci mbir mi def ko. Waaye daal télé bi muy Sunna TV Gambia, yal na ko Gambia xam, yal na ko àdduna bi xam, yal na ko Yàlla xam. Su ko Yàlla xamee rek ñëpp dinañ ko xam. Te su lu mooy li gën a am solo. Ñi ciy liggéey tam Yàlla aar leen, sàmm leen ba bu ñu yàqu. Ndax kuy defar dafa war a defaru. Dafa war a defaru. Ci defaru googu nag ci ngay defaree lu bëree bëri. Kon nag comme que da ngeen defar àdduna bi, yéen ngi defar Gambia, kon yéen Yàlla bokk boole leen ci ñi nga xam ne ni ëllëg da ngeen di bokk ci muqawwamiina yi.
Amiin yaa rabbi.
Parce que réew moo dem dafa am ñu qawwamuuna yoo xam ñooy taxaw réew ma. Kon lii lenn la ci ne yéen ngay taxaw réew mi pour jëm ko yóbbu mu dem kanam. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leen. Ñu nuyu ñëpp nag, képp koo xam yaa ñuy seetaan wala yaa ñuy déglu rek, na ngeen xam ne rek benn ndongo la boo xam ne nii dañ doon sob di bëri wax rek, di wax ci li nga xam ne loolu lañu Yàlla baaxee seen tuut. Ñu ko doon baaxee askan wi. Ñuy gërëm suñuy wayjur nga xam ne tey ñoom ñoo ñu teg ci yoon wi, ndax ñoo ñuy jàngloo woon, yóbbuñ ci daara yi pour bëgg ñoo defar ngir bu ëllëgee ñu mën a defare. Alhamdulilah, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Ca la sëriñ boo waxoon rek, bal na taxtu shakira. Wax naa ko waaye waxuma ko ngir puukaru. Dama ko war a ngir sant Yàlla. Suñuy soxna tam ñu ngi leen di gërëm bu baax ak njaboot gi yëpp. Ngeen ni ñi tam ñuy sàkk ci yéen ñaan, ngeen di ñaan yéen parce que ñu baax ngeen. Làmmiñ bi nangu ñaan moom Yàlla xam. Waaw, Yàlla ko xam. Kon daal dëgg-dëgg kontaan bu baax. Li ngeen def nii amuñ ci benn lu ñuy rëcc wala lu ñuy naqari. Time bi ngeen jël dañ ko war a jël. Ndax lu bokk ci suñu liggéey la. Kon ngeen jël ko loolu, alhamdulilah, ci kontaan ci sant Yàlla bu baax. Ñu leen jërëjëf, di leen nuyu bu baax. Di kontaan bu baax seen teewaay.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf. Barakallahu fiika. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sunrise TV, soppe yi, tey foog naa ne dégg ngeen xam-xam, waaye it xam nañ kan mooy yarkat, waaye ki yaru it xam nañ ko, ndax comme ni ko Oustaz waxee rek, ku bëgg defare ku nekk da ngay defaru. Yàlla subhanahu wa taala kere ba mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam defaral ko jaam ñi, daf ko defar. Kon yar ga ko Yàlla yaroon moo tax mu mën a yare, waaye ña nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen yaroon ba tey ñooñu ñu ngi fi. Kon ku bëgg yaru ñu yaree ngi fi. Kon mbokk yi Sunrise TV ñu ngi sant ñëpp ñoo xam ñu ngi topp xanaat bi di ko dooleel, di jaajëfalit ki nga xam ne mooy seen directeur di Alaaji Ndimbalaan, waaye di gërëm seen caméraman bi di Ibrahim Thiam ak Babacar Thiam. Macha Allah, Thiam yi ñoom sama nijaay lañ. Tabaarkàlla, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne ñu ngi woon fii tey nga xam ne mooy Ebo Town, si kër Oustaz Lu nga xam ne kenn la si ñun, nekk it koo xam ne jàngal nañu waaye marqué ñu lool it, nekk suñu xarit, nekk suñu soppe. Ñu yàggoon a mébét lool pour dajeeg moom. Lii rek moo taxoon ñu ngi jógoon pour dajeeg moom.
Ngir xam cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox si wàllu tarbiya ak xikma gi nga xam ne moom la ko si Yàlla sédd si biir tarbiya googu. Foog naa ne mbokk yépp danañ kontaan si jotaay bi, di ko ñaanal moom Oustaz Lo, Yàlla may ko fan, may ko wér, waaye di ñaanal it suñu télé bu mag bii di Sunrise TV, Yàlla yëkkati ko, Yàlla téyel ko boppam, Yàlla daamul ko boppam ba fi ñu bëgg àgg, Yàlla àgg lu ñu fa. Di nag wax ñi nga xam ne ñooy sponsor yi, ñu ngi leen a tàllal loxo, di leen wax ne télé baa ngi nii, ku xam looy yëgle maa nga koy jàllale, incha Allahu taala. Su ñëwee Sunrise TV dina jàll, ndax télé bi International TV la fu mu nekk nii. Lépp lu si nit dugal, foo bëgg mu àgg dana fa àgg. Ñu ngi tàllal sponsor yi loxo, di leen wax ne ñu ngi xaar li nga xam ne mooy seen advertising, lépp lu ngeen bëgg jàllale, incha Allahu taala. Di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, wa jazakumullahu xeyr.